Auzu billahi min asheytaani rajim. Wala xawla wala quwwata illa billahi ali azim. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Sama mbokki téléspectateurs yi, nu ngi leen di nuyu, nuyu bu amul ab. Comme ni ma ko waxe woon rek, rendez-vous boo xam ni chaque semaine yaa ngi koy def, te chaque semaine nu may déglu ñooñu aw ma seen pay. Kon maa ngi sant Yàlla, di julli ci yonent bi, di gërëm samay ñaari waajur, wëlbati ko nag di sargal sëriñ si nga xam ne ñoo fi nekkoon, fexe ba yëpp yi yàquwul ci seen ginnaaw. Waaye tey jii damay sant spécial nag boroom télévision bi, parce que dëgg-dëgg bu dul woon moom lii ma fiy génne xëy na du génn mukk. Kon nag ki nga xam ne moo la da nga mar mu jox la ndox nga naan, da nga koy sant. Kon képp koo xam ne ma may déglu, danga ma koy santalaale, ñaanalal ma ko fan wu gudd ak wér gu yaram. Charge bi mu am Yàlla woyofal ko ko ba nga xam ne dina ko attan ba dara du yàqu ci ginnaawam. Bu loolu paasee, ñépp ñi nga xam ne ñu ngi may seetaan te di def di ma contacter, di ma ko wax, moo xam muy daaray Serigne Makhtar Sall ba ca dëkku Màkki bi Fatick, moo xam muy imam Omar Malle mi nga xam ni nee na ma ngi may déglu te muy sama rakk, ma jële woon sama jabar bu njëkk seen kër, ma papa may ma ko, ak ñépp ñoo koo xam ni nu ngi may déglu rek te di ma ko wax, maa ngi leen di sant. Waaye dama am benn leçon boo xam ni bërki démb sama benn rakk daf ma ko jox, muy Abdou Aziz Mbeng. Sama yaaya nàmp yaayam tegu ci moom, te tegu ci moom, mooy jëkkëri ñanga bu sama nijaay Haj Mansour. Dama ko seeti bërki démb nuy génn, mu ni ma xam nga Habib aw ma noonu, parce que man ku ma baal baal naa la, ku ma baalul baal naa la, ku ma def baal naa la. Man amaluma kenn xarma Yàlla, aw ma temps sax di toog di réfléchir ci nit ñi. Ma ne ko ah, jox nga ma leçon boo xam ni yomb la topp, waaye dinaa ko essayer. Kon ma itam maa ngi jéem a bañ a wut noonu. Ku ma defoon baal naa la, koo xam ni daf ma dama ko ameel na ma baal, parce que sant Yàlla paasewul nga wëlbatiku ak gàllankoor boo manti am rek, Yàlla defal la ngay jox la xam-xam boo xam ne yaa ngi koy wax nit ñi di ko dégg di ci jariñoo. Kooku sant Yàlla rek la war. Bu paasee may sant aussi sama benn rakk boo xam ni ñoo bokk kër ndey, sama doom di labat doomam bu jigéen, sama doom bu góor yónni ma ba fa dem mu may ma ci saasi, mayu ma sax, daf ma ne yaay maye yaay ñaan, muy Mansour Mbuub xewe bu Tiwaawan. Kon maa ngi koy sant di ko gërëm lool ci lim ma defal, gis naa ko te yëg naa ko. Nuy dellu si nag ci émission bii nga xam ni dan la ni mooy 24e émission bi. Dama waxoon ni ci 23e bi Kii mooy 25e, mooy 25e, mais 24e bi la. Dama wax ni dama ni woon damay bëgg a wone mag ñi fi nu aw, lanu denc bi nit ku ñuul di tëdd di nelaw, fa nu denc xam-xam bi fii ci Sénégal. Keroog ba ma koy bëggee def, nu femm waat ma ni ma sa póot mi setul. Muy émission bu passé bii nga xam ne dama doon wax diggante temps bi ak espace bi, di wax li nga xam ne moo nekk ci diggante yont Yàlla, forme bii muy Muhammad ak nature bi nga xam ne ci biiram mooy Aadama, kiy jàpp l'espace, kiy jàppale le temps. Bi may def émission bi, à la fin dama bëggoon a wax histoire l'axe vertical, nan la ko Yàlla taxawale ci Souleymane. Ba ma ko commencé la émission bi jeex. Dinañ ko complété ci sa émission bii. Li nga xam ne kon moom laay commencé mooy yi dama waxoon ni Yàlla kenn du ko jiitu ci mbaram. Bi ma waxee léegi forme bii nga xam ne mooy Mohammed bi, dan may ba léegi póot mu setul, parce que yow nit rek ngay wax, mais Yàlla nag fan la féete ci mbir mi? Kon bu may wax naa suutiya bi, moom laa defee émission yi presque 24 yi. Léegi il faut nu wax la nature divine qui est mooy la haute bi. Moo tax ma ne fii je vous ai toujours parlé de la nature humaine. Naasuut mooy 757. Def naa ci émission yu bari di wax ne mooy l'espace et le temps. Dootuma def émission bi, ah, damay taxaw parce que émission bi dañ ma bëgg a fixer rek may wax nii, te dañu war a agrandir kii, zoomer affaire bi pour que nit ñi man.
ولتلغي الجميع في مكنون خيبك واجبنا عن الفتون وعن شرار الخلق ورسايا والجن والشيطان والبلايا، وعن شرار الخلق ورسايا والجن والشيطان والبلايا. وامرني بالتقى ونور وسود والورع في دور ومسكن المسكن الغفران ورشد والإرفان والرلوان ودار إخلاص وصدق ووراء ودار سنة ومنج من بدار واجعل دابا مسكن تعلم وموضع الفكرة والتفاهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التذهيب والتبعين واجعل مسكن الخروج من سلام للنور وفي كل من سلام وجل دابا مسكن اتباعي لسنة الله.
Waaw bas, kon nu ngi continuer sunu émission di wax ni tableau bi dafa sori, buñ ko zoomewul rek du leer. Kon maa ngi dama ne li ma waxtaanoon yépp ci émission yi, 24 émissions yi, damay wax sur la nature humaine ci nit. Póot mi ma bëgg a póot mu set, dan ma ne waxal ci Yàlla. Or la nature humaine, la nature divine, nu ngi ko tuddee la haute.
Nu ne la haute, boo ko calculer, laam la ak alif ak haa kubéer ak waaw ak taa tànk taa taa tombe, mu jox la 442. Nu ne la luy 442? Muy mooy nuurul xiyaama, donc leer gu jub gi xocc, kooku mooy la haute. Nu ne mais comme Yàlla ci boppam abstraction la, du lu nu mën a laal, du lu nu mën a gis, kon bu nu koy wax ci sunu àddina bii, dañu koy jëmmal ñun. Boo koy jëmmal ci wax xam-xamu ak al ki nu mu tudd alxuraan, dañuy indi liip ak laam bi. Kon bu nee Allahu mu jox la 473. Nu ne 473 lu mu jàpp? Nu ne lima sabaxa, kon mooy li nga xam ne moo jiitu woon. Kon bu fekkee ne 473 moo jàpp li jiitu woon, nu ne la moomu jàpp it maqaamal musalina. Kon mooy station bi nga xam ne mooy ñi nga xam ne ñooy julli. Kon da ngay gis ni Yàlla bu fekkee ne da nga ko bëgg a jëmmal ci 473, nu ne la ñi ko mën a dégg dëgg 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 mooy ñi nga xam ne seen àddina dañuy julli lu baree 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 bare. Donc nu ne la pour avoir une idée maintenant ci sunu àddina bii, ci nan la Yàlla ci boppam, nan lañ koy jëmmale ci alxuraan ak ci taarix, dañuy dellu si waat ci yonent bi mu demee di voyager jëm ci boroomam. Nu ne ci 17e suraat bi la Yàlla waxtaan ak nit ñi, daf ni: subhaana lazi asra bi abdihi laylan min al masjidil haram ila al masjidil aqsa lazi barak na awlahu li nuriyahu min ayatina. Puis Yàllaa ngi tagg boppam ci ni mu wëlbatikoo jël jaamam bi nga xam ni mooy gën yi mbindéef, nu voyagé ko ci guddi, jële ko ci masjidil haram yóbbu ko masjidil aqsa avant mu ñëw ci moom. Waxtaanoon nanu déjà ci émission ci lii, waaye bii nag ki nga xam ni moo nu bind bind lépp te man doon wax ci nit rekk la nu bëgg a wax tey. Ni la boo jëlee masjidil haram, waxtaanoon nañ ko, day jàpp 658. Nu jël masjidil aqsa mu jàpp 571. Waaye masjid moom la ñuy wax jàkka wala boog foo xam ni man xibla la daal, direction. Nu ne la kon boo jëlee bii muy xaraam bii nga xam ni moom mooy fa kii yont Yàlla Muhammad dëkkoon muy Màkka, nga jël masjid Aqsa, nga jël Aqsa muy fa nga xam ne foofu la yéege, nga jël ñaar yi, alxaraam jàpp 280, al Aqsa jàpp 193, nga def somme bi muy 290 plus 193 mu jox la 473, jox la le sacré extrême. Kon buñ la neen Yàlla mooy li nga xam ne moom la nu war, moo sës ci lu nu war ma fa war ma sës, foofu la Yàlla ne. Nu ne la kon bu fekkee ni nu ko waxtaane ci émission bële passé, ni la 593 mooy jàpp lettre yi di jàpp masjidil haram, 560, 5337 di jàpp masjidil aqsa, kii di lettre, kii di chiffre. Nu ne la seen différence ñoom ñaar 558 la, mu jàpp masjidil haram. Kon bu fekkee ne Muhammad dafay wëlbatiku, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bu fekkee ne dafa wëlbatiku bi muy dem, waxtaanoon nañ ci, mu déparé Makka jëm Jérusalem, Dan la ne dafa aw ci ñetti point. Ñetti point yi mooy fan? Mooy fi Isaa nekk, ak fi Moussa nekk, ak fi yont Yàlla Ibrahima nekk avant mu continuer. Kon da ngay gis ni fii axe horizontal bi la dowe. Kon dafa jóge donc fi mu nekk daw axe horizontal avant muy def axe vertical bi. Nu ne la boo ñett yooyu boo ko jëlee day lay jox 1006, jox la zahir li feeñ. Mais nu ne la zahir bii feeñ mooy taxaw taxawaayu bi nuy waxtaan ci ixlaas. Ni la dañu jël 23 araf yu jëkk yi, mooy jàpp lu góor li, jàpp 501, 20 araf yu mujj yi jàpp 441. Nu ne la 400 501 moo jàpp bopp. Kon bu nu ne wëlbatikoo ñun ni 501 mooy xam samiya wa ahad, mu jox la 1006 bii zahir bi. Kon da ngay gis ni kon ci ñaari balance yi nga xam ne Yàlla daf ko def ci ixlaas, muy 23 chromosomes, 23 chromosomes, 23 chromosomes yu jëkk yi mooy taxaw taxawaayu zahir bi. Nu ne mais luy 501? Nu ne la mooy jàpp jamada nafsun waahida, mooy figé l'âme unique. Lii may expliquer, ku def mécanique di nga ko xam, di nga ko dégg. Sénégal bari na ay mécanicien oto, kon war na nu ma xam li may dégg, li may wax. Boo contrôler sa, boo defaree sa moteur ba pare, monter ko ci kaw oto bi, ngay régler maintenant vitesse bi. Dafa am benn lampe boo xam ni moom la ñu yore, nu tudde ko la lampe stroboscopique. Lampe bi dan la ni boo tourner oto bi muy tourner, nga accélérer, muy dem 1000 tours, 2000, 3000, 4000, 5000, 6000 tours. Nga gis boo jëlee lampe bi teg ko ci, dafay mel ni moteur bi dafa taxaw. Pourquoi? Parce que ci vilebrequin bi am na benn repère boo xam ne ci la réglage bi nekk pour moteur bi ak oto bi. Da ngay gis ni da nga koy régler, di ko régler, di ko régler ba ñaari repère yi ni tepp. Mais bu nuy naan tepp, day mel ni dafa taxaw te oto baa ngi doog à 3000 kii 6000 tours minute. Loolu la yonent bi def, mooy dan la ni vitesse bi mu demee gaaw na gaawaay boo xam ne dem na ba ñëw potaawo bi nga xam ne daf ko fël avant ndox mi tuuru ex dellu si na. Kon vitesse bi nga xam ne moom lay dowe dafay tiim en ce moment là le cosmos, mu mel ni dañu ko figé, parce que vitesse bi muy dowe ak vitesse bi cosmos bi dowe dafay mel ni tortue buy dox. Mu tiim yépp, xool histoire bi, fixé ko, wàccaat. Kooku mooy kon li nga xam ne moom la yonent bi def ci voyage am. Léegi kon bu nu ñëwee fii, bu nu bëggee xam toujours naasuut bi ak laawut bi, parce que ñun Yàlla daf ni dafa fuuf ci biir, su biir forme bi ruwam. Kon naasuut bi ak laawut bi dañu ànd. Mais nan la ñuy ànde? Dañuy dellusiwaat fii pour mu leer ni la fii mooy asamaan, fii mooy suuf. Yàlla mooy nekk ci kaw, nit ki nekk ci suuf. Nu ne la bi nga xamee ni Yàlla nekk na ci kaw fii, dana wax ni mooy l'abstrait, mu jàpp mu jaradun, mu jaradun jàpp 247. Fii bu egsee ci suuf, waxtaanoon nañ ko, mooy jàpp jaala malmuuson, mu jàpp 520. Nga jël kon li Yàlla boole, muy li nga xam ne mënula ànd, lu nu mën a laal ak lu nu mënula laal, mu boole ko. Moo tax muy tagg boppam tabaaraka ahsana xaaliqiina. Mais kon bu nu jëlee ñaar yii boole ko, 520 plus 247 mu jox la 767. Nu ne la luy 767? Nu ne la mooy jàpp lu ñuul Ak lu tikk ak lu weex. Kon da ngay gis ni ñetti couleur yi Yàlla defare al kii, nu mu tuddati, nit ci kaw suuf, mooy en même temps xalaxal ëwal, la première création. Kon da ngay gis ni avant que nit ki jëmmu, day commencer ci lu nu mënula laal, toog ba ci àgg mu nekk couleur, ba ci àgg nag mu nekk matière. Couleur ya ba nuy apparaître, ñetti couleur yi ñoo ñëw: lu ñuul ak lu jaune ak lu weex, nu boole leen. Nu ne kon ñett yii moo jàpp waari siina ñi nga xam ne ñooy donn. Waaye li nu jàngoon, bu ngeen ko xoolee ci passé, dan la naan mu jaradun moo jàpp l'abstrait, jaala mas boosun moo jàpp 520. Mais xamoon nan ni 247 bii moo jàpp ramzun, mooy code bi nga xam ne moom la ñu laxase alxuraan. Mais xam nañ ni 520, 520 mooy Fatiha. Kon buñ leen boolee ñoom ñaar ñii, muy 761 bii di jàpp ñu ñuul ak ñu weex ak ku jaune, mais moo jàpp donc mbindeef bi nga xam ne moom la Yàlla jëkka dëj, moo jàpp aussi ramzul Fatih. Kon mooy code bi nga xam ne mooy ubbi. Kon code bi nga xam ne mooy ubbi àddina, boo gisee ñi nga xam ne ñooy dowal àddina fii nu nekk, mënuñu ko, mënaguñ ko def, parce que ku weex kii nga xam ne moo nekk ci jal bi ak technologie am di xeex ku jaune kii nga xam ne moo nekk moom itam ci jal bi ak diineem, ñaar ñi tamponante. Mais parce que dañu bàyyi benn bi nga xam ne moo leen war a équilibré. Or bi leen équilibré mooy ku ñuul ki. Or ku ñuul kii dan la ne moom la Yàlla tàgg wàcce ci kaw suuf, mu tàggat xam-xam 120 000 at soog leen koy jox. Kon bu fekkee ni ñii dañuy wëlbatiku ci seen li ñuy def yépp ba egsi fii nuy xeex, dugalun ci benn yoon nit ku ñuul. Pour ñoom nit ku ñuul amul. Or bu fekkee ni yow da ngaa jóge fenn ba pare doo ko tudd mukk, nun la Olof Njaay def ni ko xamul foo jëm, ko xamul foo jóge doo xam foo jëm. Loolu mooy problème mu fi mu ne civilisation bi nga xam ne moo taxaw. Yàlla ni asamaan ak suuf daf ko tàqale, tàqale ko muy jàpp 757. 757 moo jàpp fa tax naxuma jàpp sitatin ayaam. Kon puis asamaan ak suuf bi moo jàpp 757, mooy le temps, mooy l'espace. Kon kii mooy li nga xam ne Yàlla ci boppam bu wàccee leer gi, bu ñëwee ba ci suuf, nu ñëw nag, bu ñëwee ci suuf, nit ki comme moom manul yéeg, day jóge ci ndeyjoor jëm ci càmmooñ. Nu ne leen kon fii nit a fi nekk, fii Yàlla lan lay wax ni moo fi ne, laahut bi, fii naasuut bee fi nekk. Kon mais nan la Yàlla dugge ci naasuutu bii nga xam ne moo nekk ci suuf pour que mélange bi mën a complet? Dan la ni pii Aadama moo fi nekk, nit ki jëkk mu ngi tudd insaan. Nu ne la prototype moom mooy ki taxaw. Nit ku mujj kii dan la ne mooy naas, prototype am mooy nit ku tëdd. Nu ne la fii mooy Aadama, fii mooy Muhammad. Seen diggante bii nu ne la naasuuti ab boo fi nekk, parce que samaawaati wal arda wa maa baynahuma, wa maa baynahuma jàpp 108 mooy xàqu. Ah, dëgg gi nga xam ne moom la Yàlla wàcce nag mooy 757 bii mu boole l'espace et le temps. Waaye fii nga xam ni nit la mën nañ ko laal, da ngay gis ni fii insaan bi nekk fii ak naas bi nekk fii, ci seen diggante naasuutiya bi rek a fi nekk, ñoo ko bokk, dara changé wu ci. Kon nu ne la bu fekkee ni Yàlla daf ni subhaanallazi asra bi abdi laylan min al masjidil haram ila al masjidil aqsa, bu kon dafay masjidil haram mooy jàpp fii Muhammad démarré.
Masjidil Aqsa mooy fële Aadama démarré, waxtaanoon nan ko. Kon bu fekkee ni ci diggante bi naasuutiye bi rekk a dow, kon da ngay gis ni bu nu jëlee Aqsa bi 193, jël naasuutiye bi 757, jël araam bi 280, boo leen boolee daf lay jox 1330. Mais 1330 bi nga xam ne moom la ñu joxe, dan la ni benn bi mooy laahuut, benn bi mooy naasuut. Kon buñ leen bëggee boole naasuut bi ak laahuut bi, dañuy jël donc 767 bi mooy 193 plus 280 bi ci des, nu jël du moins mooy 473 bi muy 193 plus 280, nu jël naasuute bi muy 757, mu jox la 1030, nga jël ci teg ci waaw bi muy 1336. Nu ne la luy 1336. Kon boo boolee naasuutiya ak laahuutiya bi ñu ànd liggéey, dan la ne moo jàpp waj u rabbika zul jalali wal ikram. Nu ne la kon sa kanamu boroom bi nga xam ne li mu ko muure yépp bu leneen ko taxawee mooy mat ak mag ak tedd nga. Kon 1036, 1336 bi, nu ne la mooy lan? Nu ne la gisal, bu fekkee ni da nga jël làmp bi nga xam ni moom la Yàlla di defare, mu jàpp misbaa. Boo tuddee misbaa mu jox la 1336. Kon da ngay gis ni fu nu boolee laahuutiya ba ak naasuutiya bi day nekk làmp. Fii ni nu ko xamee mooy Allahu Muhammad. Mag ñi di wax samaniyal uruf. Waaye boo jëlee maintenant 111 bi nga xam ne moo jàpp 1036, mu jàpp la misbaahu, mais moo jàpp aussi faketu, mooy meññeef gi nga xam ni mooy génne ci bu Yàlla duggee ci nit ki, la cay des mu lay rot nga muy meññeef bi nga xam ne moom la ñuy war a wëlbatiku defare àddina. Kooku mooy 1111, mooy 111. Kon nga gis ni li nga xam ni moo nekk fii moo nekk fii, waaye fii Yàlla rek a fi nekk, créé ci boppam espace temps bi mu jëmmal mu nekk nit fii. Fii day nekk donc fata fa fatahnahuma fe ne sittatin ayam. Fii mu nekk fi naasuut, nekk nit, la nature humaine. Ci diggante bi nun la ba mu jël pii nga xam ne fa la mu yonent bi nekk masjidil haram, mu war a wëlbatiku dem ba masjidil aksa fa nu wàcce woon aadama, nu boole leen ñoom ñett. Nu ne la loolu boo leen boolee mooy làmp bi nga xam ne moo war a leeral àddina. Kon fu may wax mag ñi damay bàyyi bii, parce que dégg-dégg bi dama ne àddina bi nit a fiy jëf, mais nit kiy jëf mooy nit ki nga xam ne xott la rek, Yàlla nekk ci biiram di jëf. Kon dañuy wax Yàlla ji nga xam ne kenn mënu ko laal ak Yàlla ji nga xam ne mën nañ ko laal. Yàlla ji nu mënu la laal moom la ñu tudde Allah. Te Allah boo ko gisee it dañu jël law boole ci liif ak laam gi, parce que il faut nu jëmmal ko, moo tax nu tudde ko Allah. Waaye bu wàccee fii day nekk en ce moment là Mohammed bii nga xam ne mooy moo taxaw taxawaay naasuuti ya. Kon bu mag ñi boo déggee nuy ñaan ci sa Allah Muhammad, da ngay dégg nu naan allahumma inni as'aluka bi azimi asmaika ya Allahu, waaye wa bi karimi sifatika ya Muhammad. Kon da ngay gis ni daf ni ñu ngi lay ñaan ci sa tur wu tedd wu màgg wi nga xam nooy Allahu, Ak si sa dàkkantal bi nga xam ne mooy Muhammad. Kon da ngay gis ni Muhammad dàkkantalu Yàlla la. Kon mooy Yàlla ci kaw suuf, mooy sunu forme bi. Képp koo xam ne am nga ko, togg nañ la jëf. Ku ko amul, ki nga xam ne am na ko mooy tegu ci sa kaw. Loolu mooy donc comparaison bi nga xam ne mooy axe horizontal bi Yàlla ji nu mën a la gis, ak fii axe horizontal bi nga xam ne Yàlla ji nga xam ne mën nañ ko laal, muy nit ki. Nu ne la kon nit ki fii bu ñëwee day nekk fii la concret bi, donc day départ abstrait ñëw concret. Donc point bii moo nekk fii concret bi. Bu nu ko tëralee, da ngay gis bu dowee day départ concret jëm abstrait. Mais fii concret bi nga xam ne moom la taxawee mooy jism, moo jàpp it concret, mu jox la 343, dox la la matière. Fii bu ñëwee fii day nekk jarada, muy lan? Abstraire. Donc lu muy dow di génne matière bi, di génne matière bi bu egsi fii dafay nekk de l'abstrait. Nu ne la fii day jàpp 343, fii mu jàpp 207. Nga boole leen 343 ak 207, mu jox la 560. 560 moo jàpp muqiitu, kiy dundal, le nourrisseur, waaye aussi moo jàpp samud. Or ni ci taarixu Alxuraan, boo demee ci wa samaay wat zaat wa samaay zaatil buróoji, daf ne junoodu Firawna wa samud. Kon armée bi nga xam ne moo taxaw taxawaayu Firawna dafay taxaw, armée bi nga xam ne mooy taxaw taxawaayu Samud, le nourrisseur, dafay taxaw. Kon nga gis ñaar yii dinañ ci dellu si waat. Kii nan lay nekkee le nourrisseur? Parce que tey laa bëgg a boucler. Defe naa póot mi set na, parce que wax naa léegi forme Mohammed bi ak Chine bi nga xam ne mooy quatrième dimension bi mu war a dem. Wax it laa ootiya bi nga xam ni ci la Yàlla dugge ci nit ki, moom laa bëgg a leeral fii. Kii fii laa yemoon ca émission bi passé, bëggoon ko wax, mu heure bi jeex na, coupé ko. Donc kon comme fi mag ñi aw mooy ci axe horizontal bi, mooy nekk émission yi nga xam ne mooy des ñu koy waxtaane. Kon dañu jël axe vertical bii, seet yëpp yi ni mu taxawee. Nu ne la kon aadama buy wàcc day ñëw 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ba 45, aadama bi taxaw. Nu ne la mais boo xoolee bu baax, bu ci nekk station bu nekk bu taxawee, da ngay gis ni ca 44 la troisième dimension bi yem. Parce que il faut ngeen mën a raisonner léegi ci dimension bu njëkk bi matière, dimension ñaareel bi l'esprit, ak dimension 3 bi nga xam ne mooy l'intellect. Nu gis ni 45 bi yëpp, boo xoolee ñetti leer gi buy ñëw ci ñetti station rek la matière bi ñëw. Nga gis ni matière bi dafay taxaw taxawaayu 1, 3, 6, mu jàpp 10. Mais 10 bi mooy hubbu. Hubbu mooy amour. Kon bii la yëpp yi nekk. Nga gis ne deuxième dimension bi day jàpp 10 station, jële jóob jàppaar 10 ba 91, muy 10 station, 10 étape. Nga jël léegi troisième dimension bi, bu leer giy dow mu ngi commencé 14. 14 moom la Yàllay wax loxo Yàlla, yeddullah, yeddu mooy 14. Mu jàpp 105 muy kaafi bi, nga dow ci fanweeri étape ak benn, mu ñëw ci limite ba. Limite bii moo jàpp troisième dimension. Nu ne la kon tant que leer gaa ngi wàcc, bu ñëwee ba 44 mën na delluwaat.
Waaye bu jàllee 45 rek dootul mën a aw ci yoon wi mu awoon. Moo tax ma ni ñaari station yii rek nu ci intéressé: la limite de l'abstrait et le début du concret. La limite de l'abstrait, 44 bii nga gis ni fii ñaar yii ni muy dowe, dafa am benn yonent boo xam ni moo ko symboliser. Yonent boobu nan la tudd? Nu ni Suleymaan. Suleymaan dan la ni salaamay ni la, muy ñaari jàmm yi nga xam ni moom la Yàlla wàcce ci kaw suuf. Suleymaan dafa amoon ñetti armée. Ñetti armée yi ñu doon wax mooy armée bi nga xam ne mooy armée bu dañu koy jëmmal, parce que naasuutiye bi rek la Suleymaan yore woon, mooy l'esprit, l'intellect et la matière. Mais nu jël l'esprit tudde ko l'armée des oiseaux, l'intellect tudde ko l'armée des oiseaux, jël l'esprit tudde ko l'armée des djinns, jël la matière tudde ko l'armée des hommes. Mu toog ci fauteuil am, toog ba ci yàgg mu ne gisul ut ut. Ut ut mooy seefu picc yi. Mu ne gisuma ko. Nu toog ba ci yàgg, ut ut egsi. Mun ko foo demoon? Mun ko dama demoon ci benn pays boo xam ne jigéen moo fa nekk buur, waaye ñooñu jaamuwunu Yàlla, jant bi la ñuy jaamu. Suleymaan ni ko toogal ma bind leetar nga joxal ma ko ko. Leetar bi commencé ci innahu min Suleymaan wa innahu bismillahi rahmaani rahim, ba leetar ba jeex, nu jox ko ko. Donc ut ut jël leetar ba dem jox ko Balxiis. Mais Balxiis dan la naan ci taarix hybride la, mooy nit koo xam ne benn waajur bi nit la, benn waajur bi jinne. Bi mu egsee ci moom mu liir ko, daf ni ñi mu toogaloon: man de kii benn lettre la boo xam ne benn buur bu tudd Suleymaan moo ma ko bind, waaye daf ma ko bind ci turu borom bu nuy wax Alrahman Alrahim, Allahu mi nga xam ne moo jàpp Arrahman ak Rahim. Nee na day ñëw seet si ma. Nu ni ko bàyyi ko mu ñëw. Mu ne leen ab buur yàq rekk la man, dëkk bu mu dem daf koy yàq, bàyyil ma fekki ko. Taarix ba foofu la yem. Nuy wax leneen, mais joŋante bi nga xam ne moo nekk ci Souleymane ak Balxiis moom laa bëgg a indi pii entre ki nga xam ne dafay rester dans l'esprit ak ki nga xam ne dafay nekk dans la matière. Parce que fii man nga dem, mais fii il faut nga wëri pour delluwaat ci sa borom. Nu ne la kon lan lay Souleymane lu Yàlla kii nu mu tudd Souleymane bind Balxiis, daf di ko innahu bismillahi arrahmani arrahim. Nga jël kii mu jox la 1027, nga jël innahu mu jox la, innahu mu jox la 56, donc plus 56 mu jox la 1083. Lii la ko bind. Kii mooy ilmul xayb. Kon Suleymaan ba mu bindee Balxiis daf ne ko maa ngi ak ilmul xayb te maa ngi ñëw, mais comme kële genn wàllam ci xayb la nekk, mu ni déedéet, bàyyil ma fekk ko. Nu ne la bi mu ñëwee ba Suleymaan di ko séen, Suleymaan dafa concoural ñaar yii. Xam nga picc mee ko waxoon su information bi, mu des armée des esprits à l'armée des hommes.
Armée des hommes bii, des esprits, daf ne kan moo ma mën a indil fauteuil ba nga xam ni moom lay toog ca dëkkam. Loolu mooy télékinésie, mooy par l'esprit nga transporter une charge matérielle mu ñëw ci saasi. Da ngay dématérialiser fauteuil bi en une fraction de seconde mu taxaw ci sa kanam. Jinne ji ni ko man day man naa ko bala ngay jóg foofu nga toog. Mu ni ko loolu dafa yeex. Nu ne la nit ki ni ko, nit ki nga xam ne dafa amoon xam-xamu alxuraan, xam-xamu livre bi, ni ko xefal rek, mu xef rek gis fauteuil bi. Jongante bi commencé. Souleymane bëgg a tester Balxiis, ni ko sanseel ma ko, soppil ma fauteuil bi ma xool ndax am na xam-xam. Donc kon da ngay gis ni ilmul xayb bii nga xam ni moom la ko Souleymane bind lay testé ndax Balxiis it am na ko. Bi ma egsee mun ko kii du sa fauteuil, mun ko nuroo na ko. Kon ay jongante la, mais jongante bi yépp fii dañuy xool dan la ni pour nga dellu 44 bii ngay yem, nga ne 44 mu jox la 613. Kon boo nee 44 mooy 40 mooy arbauna wa arbaatun, mu jox la 613. Mais 613 bii comme nu ngi dans l'esprit, boo ko bëggee jëmmal da nga ciy def plus 31 mu jox la 644. Nun la 644 fii nu ngi ko xamee ci ismul jalal. Mais mag ñi bi nga xamee ni ñoom dañuy néggandiku ba lii war a ñëw ñëw, lii lañ doon werd. Mais lii dañuy jël xaraf yi nga xam ne mooy xarafi nuuraaniya bi muy 14, nu jël ci 11, moom la ñuy wax ahamun saxakun alawun yasun, mu jàpp 644. Mais kon kii nga xam ne dafa taxaw fii muy jinne ji, moom ci lan la taxawee? Nun la ifrit minal jinni, mu jàpp 933 34. Mais 934 comme toujours bu nu koy jël 934, buñ ci dindee moins 31 bi daf lay jox 903. Or 903 mooy fukki lettres yeeg ñeent yu nuuraaniya yi. Kon da ngay gis ni 934 bi day jàpp saabitu li nu dëj, mais moo jàpp aussi mahfuz lu nu protégé. Kon lawhil mahfuz bi nga xam ne moom la ñuy wax ci armée bi nga xam ne Samud ak Firawna doon ko yore, nu ne fii lawhil mahfuz ci table boo xam ne dañ ko sauvegarder la. Kon boo jëlee kon 934 bii nga xam ne mooy saabitu, moo jàpp 933, te or dama ne la 903 bii moo jàpp al mustaqbal, le futur. Kon da ngay gis ni kon mag ñi dañu yore woon lu ñuy ndéggandiku, waaw, complété wuñu, joxu jëlunu le complet bi nga xam ne mooy leer gu mat gi. Kooku moo leen ni moo wax ni Souleymane fi nga toog an taqumu min maqaamika, bala ngay jóge fi nga toog rek. Mu ni ko loolu dafa gudd. Nga jël li mu wax nga calculer ko mu jox la 888. 888 moo jàpp hafaza, mooy le lu nuy nëbb wala la mémoire wala lu nuy wottu. Fi fa hafiz fa la jóge, dañ ci yokk yaay bi rek. Mais moo jàpp aussi Waarisul hazim. Kon ndono gu amul àpp gi ci 888 la. Kon nga gis ni kii li mu wax, kii taxaw fii, le futur li mu wax paasewul lii, parce que bu fekkee ni da nga jël léegi 800, borom asraar yi nan may suivre, boo jëlee 888 bii nga wax ko ci arab, 800 plus 80 plus 8 mu jox la 1913. Moom la ñuy wottoo. Mais nga jël ismu jalaal bii nit ñuy wer di fii, 644 la. Nga jël fukki lettres yi ak benn, nga jël seen dimension muy mille muy six soixante 644, nga jël seen dimension phonique mu jox la 1138, nga jël seen dimension nu mu tuddee intellectuel ci arab yi nga xam ne ni ñu taxawee ci kii bi mu jox la 174, nga def somme bi mu jox la 1913. Kon da ngay gis ni 1913 bii nu nga xam ne mag ñi dañ koy werd fii la mate, c'est-à-dire li nga xam ne moom la jinne ji wax war nga ko mën a am man, waaye am négg ndégganiku la. Tandis que fii nga xam ne dañ la ne bo xam-xam bi nga xam ne mooy ilmul kitab, ki yore xam-xamu livre bi nga xam ne moom la nu sunu yonent indil ba pare ni fàttewu ci dara, wëlbati ko ni it bu ngeen ko téyee booleeg ni ma doon dunde du ngeen réer mukk. Donc ki yore xam-xamu livre boobu ne ko xefal rek mu xef. Nan la ko wax? Daf ne an yarda ilayka tarfawka, mu jàpp 1035. Nu ne la 1035 mooy moo dafa dugg ci dans la quatrième dimension, parce que quatrième dimension bi ma doon waxtaan ci kii ba le passé, da ngay gis ni kon Souleymane ba mu taxawee fii di concours loo l'esprit et la matière, da ngay gis ni kon matière bi nga xam ne moom la ñu nekk, moom la ñu Yàlla enrobé avant mu dugg ci biir, da ngay gis ni moo ëpp po doole fuuf jinne yi. Kon nu ne la kon luy 1035, nu ne la mooy nuuru samawaati. Kon da ngay gis ni la nga xam ne moo nekk ci kaw la Yàlla wàcce dugg ci biir nit ki, kees gi. Kon kees gi déjà mooy nuuru samawaat. Nu ne la mooy lan? Nu la nabel azim, la grande nouvelle. Kon tandis que fii ilmul minal kitab moo jàpp 684, jàpp alxuraan al azim. Donc alxuraan al karim bi nga xam ne moom la ñu yore, moom la bo ki xam-xam ki yore xam-xamu livre bi moom la yore woon. Nu ne lan la jàpp? Mu ne wa amilo saalihaat, mooy ñiy def jëf ju rafet. Or jëf ju rafet jooju yow manoo ko am lu dul bu fekkee ni da nga topp tegtalu livre bi. Kon nu wëlbati ko di baamu, parce que ndaw si nee na ma dese naa 5 minutes. Mooy le principe de Souleymane bi nga xam ne moom la doon concoural yii yëpp, boo ko xoolee ay dimension wu ismu jalal la, duñ ci génn, mooy dans l'axe vertical. Parce que bu nu demee ci axe horizontal bi, da ngay gis ni ismu jalaal bii, parce que jalaal yë bi nga xam ne ca kaw lay jóge di wàcc, moom la ñuy wax. Mais bu fekkee ne dañu dem dans l'axe vertical, l'axe horizontal, beneen axe la, beneen réalité la ñuy jël. Parce que dañuy wax ni fi nu war a mën a aw yépp ba egg ci Yàlla, da nga koy misaale ruu welo, mu am rayon yi nga xam ni yépp dafay jàpp ci digg bi di dem. Boo jël rek demaat ci digg bi, waaye am na ci rayon yoo xam ni ñoo ëpp doole rayon yi ci des. Bii ca la bokk, ismu jalaal bii. Waaye nag comme nin ko waxee, bari na ay gàllankoor yi. Kon nan la ñuy def ñun ñi nga xam ne dañu Yàlla daf nu def nu nekk nit, nu bañ a jël, parce que am na ñoo xam ne Danoo yàkkamti ba nga xam ni dañuy wuti jinne joo xam ni ca biti la nekk, te bi nekk ci sa biir a ëpp doole fuuf. Boo fexee ba tàggat ko ba mu ànd ak matière bi, à partir de ce moment là kenn du la mën a dékku. Fa la mag ñaaw. Kon ñun nan la ñuy def ni aadama bii nga xam ni moom la ñu soufflé ci biir forme Mohammed bi, nan la ñuy def ñu itam ba mën a dugg à la quatrième dimension bi nga xam ni yonent bi moom la ñu wax bu wuti leen xam-xam ba Chine. Mais xam-xam ba Chine bi mooy ci nga dem ba 45 bi, c'est-à-dire da nga yuqi li ci sa biir yépp. Boo xoolee bu baax 45 bi, li ci biiram yépp mooy 1035. Gis nga livre bi ki ko am dafa yuqi li nekkoon ci biiram yépp muy 1035 pour indi fauteuil bi nga xam ne moom la Balxiis yore woon. Kon da ngay gis ni lii mooy xam-xam bi nga xam ne ñu ngi koy joxe ci biir alxuraan, te nu egg foo xam ni comme ni ma ko waxe woon rek ni la li nu jëkk a def mooy tabax nit ku ñuul, nit ku weex, ku tikk ak nit ku weex. Fii nu toll ñun ñi nga xam ni ñoo yore xam-xam bi nga xam ne wala ñoo mën a dégg xam-xam bi nga xam ne alxuraan mu ngi koy wax, parce que bu fekkee ne wàcc na 1000 at ñeenti ak 437 te génne wunu la ca nekk, ka ko yore xam mënu ko génne. Tubaab bi koy gëstu ci façon bu nekk mënu ko génne. Kon ki nga xam ni moo jiitu ci mbir mi, moo liggéey mbir mi, laxas mbir mi, bu yewwul musiba am. Kon sama mbokk jullit yi, sama mbokk nit ñu ñuul ñi, dama ne danoo yore loo xam ne kenn yorewu ko, waaye gëm-gëm bi nga xam ne moom la ñu war a mën a sàlloo ba yëkkati li nga xam ne moom la ñu yore moo nu dese. Kon maa ngi ñaaxaat nit ñi nu suivre ma. Nit may suivre nag mooy nan la nit ñi mag ña nga xam ne ñoo liggéeyoon liggéey bi, nan lañ ko dence fii ak ci fan lañ ko dence ak na yan mooy mandarga yi mooy nekk sunu waxtaan. May wax nag ñi nga xam ne ñoo may suivre ni leen lii may wax xam-xam la boo xam ni ci tàggat sa bopp nga koy jote, waaye war nga mën a xam na nga yoon wi, parce que xam-xam bii am na yoon wu nu fay awe ak démarche bu nu koy defee. Maa ngi commencé def ay film yoo xam ni képp koo xam ne dañ ci bëgg a jot danga may téléphone ci numéro yi nga xam ne moom la ñu wax rek. Bu nu ko defee dinañu mën a ñaari numéro yi nu wax leen ci yan condition lañu koy joxee. Bi ci des it mooy ay nit dañu wëlbatiku ni ma salaatu faatiha bi nga defoon en 1992 ak latif bi nan lañ koy mën a amee, maa ngi koy édité waat. Kooku it bu yëpp yi pare dinañu seet nan lañ koy tàggate te nan lañ koy joxee nit ñi. Kon fii lañuy yem ak yéen di leen wax ni léegi nag yëpp yi commencé na, póot mi set na, nan lañu koy sole, nan lañuy demee ca xew wa, lan lañ fay taxawee ak nan lañu nit ñi gise moo nu dese. Kon sama mbokki jullit yépp suivre leen ma rek. Mag ñi liggéey nañ loo xam ne lu doy waar. Woykat yi danaan Sénégal ku mu bëreel daan, dinaa leen won lu tax ku mu bëreel daan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.